Sëriñ bi daa waroon a moom benn taalibe waru ko wax. Ñoom ñooñee koy wax ñoo waroon a nekk ci lu sëriñ bi dul tere.
Dëgg la.
Sëriñ Daam Njaay radiyallahu taala anhu, yàlla na ko Yàlla doole yërëm. Nee na man dey li Sëriñ Touba di tere ci Touba lépp bàyyiwuma ci dara. Ñu tiit ni ko wax ngaay, mu ni dama ciy jàppul dara, ci loo jàpp ngay bàyyi. Kon kiy wax sëriñ bi daa waroon a su jàppul woon dara ci yi sëñ bi tere, bu sëñ bi teree du wax sëriñ bi daa waroon.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kon moom dafa war a sori yi sëñ bi tere yëpp ba buy tere sax moom du ko ca fekk. Soo xa fekkee ne am na nattu ba mu fekk ko ca nag, mu gaaw caa génn te bañ faa nekk naan sëñ bi daa waroon a. Sëñ bi moom li mu war a digle rek la digle, li mu war a tere rek la tere.
Wallaay dëgg la.
Waaw, yow kay yaa war a fexe ba nekk julli sëñ bi dul tere, moytu nag ya muy tere. Kon gis nga ñetteel baa ngoog, bañ a gaaral dara. Bu sëñ bi diglee rek nangul ni moom lañ war a def, bu teree it nangul ni moom lañ war a moytu, lam teree lañ war a moytu. Waaye bul ca am leen looy wax. Gaaral gi nag bu ko def ci saayir, bu ko def ci baatin. Bu nit ñi teewee nga ni ceel te boo génnee di wax